Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ah, ñoo ngi nuyu doomu Sénégal yi yépp, di nuyu kilifa yi ci réew mi, di ci jiital sunu kilifa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal lool mu yàgg te ànd ak wér, toftal ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa kullu Baay Fall, ak kilifa diine yépp, Tiwaawan, Canaba ak Njaasaan, ñépp rek. Ah, kii nag seen doom la, seen rakk, seen mbokku taalibe, doomu sénégalais ba nga xam ne amaana dañuy dund ci réew mi te di yëngu ci wàllum réseaux sociaux, niñ koy waxee, nekk ci wàllum Facebook beeg Instagram beeg yëngu-yënguy jamono. Ñu bëggoon ñëw rek laayanteeg biir yéen ci benn mbir mu gàtt rek ci samay frère ak samay mbokku taalibe ak ci Sénégal, ci doomi réew mi, parce que kat nag ci réew mi lañ bokk. Waaw, ci réew mi lañ bokk ñun ñëpp. Waaw, li ma bëggoon leeral rek mooy ñun sénégalais yi dañoo war a yeewuwaat ci lu bare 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 bare. Damay ñëw ci jëmm ji nga xamante ne bi, ah, jamono ji am na ay kërën-kërën ju ko nit ñi di attaqué lu ci bare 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 bare. Ma gis sama mbokki rappeurs yi am ñu dal ci kawam, sunu mbokki homme de tenue am ñu dal ci kawam. Ah, te man nag damaa jàpp ne rek nguur si nga xamante ne bii moo di Thione Niang moo waral tey jii nii vidéo bi. Ah, ndax dama jàpp ne nit ku jóge cim réew, nekk tout tànk, dem ci yeneen réew di nix ma, maanaam di liggéey, di ko ñàq, sonn ci lool, dugg di génn, am ay jaar-jaaram, nix ma ba am koom-koomam, am papier yi réew ma mu nekk, nga xamante ne bii ku jóg fa ngay ñaan Yàlla dem ci saayir, moom mu am papier réew ma, mën faa dund lool, am fa ay connaissance, ay lépp, ñëw ci réew mi fii, wax dëgg Yàlla, ah, di liggéey ci réew mi, di jël ay doomu aadama yu mel ni suñ jëmm yii. Man damay wax ngir jëmme ñi nga xamante ne bii nii amuñu xëy mu normal te wékkuñu ko ci nguur gi. Ñooñu ñoo waral may wax. Mu ñëw fii bëgg a liggéey ak nguuru Sénégal ci jàppale nit ñi. Nguur gi ne ko xaaral, nekku fi di coow, nekku fi di xëccoo. Mu dem ndànk, liggéey yi gën a metti yi africain yi fi mu toll nii yi ñuy daw, te bu ñu demee Europe di liggéey lu leen neex te di ko daw fii ci dëkk bi, moom ca la dem, muy bay di liggéey bi gën a lew. Waaw, da ngay ji ci suuf, roose, mu sax lew la doom. Mu jël ay doomu aadama yu bari yóbbu leen fa, ñu koy nixmaal, muy yëkkati di leen fay, nekk ci goxam, nekk ci goxam laa wax de, nekk ci goxam di dimbale mag ak ndaw te lu ñu bëgg mu jàpp ca, te mënoon naa téye loxoom, doomi réew mi la. Ah, dama bëgg ngir jëmmi Yàlla wa Rasul, nit ñi bañati di xaar nguur gi. Ñuy wax chaque jour nañu dimbali ngir jëmmi Yàlla wa Rasul, te bàyyi wax ji te def ni nguur sii. Su fekkoon ne ñëpp def nañ ni moom, nga am sa alal, bañ a nekk fii di wax di wax di wax, nga dem investir. Su Thione Niang investir ci wàllu mbay ci tool yi, nga ñëw investir ci wàllum électricité, kee ñëw investir ci leneen, kee ñëw investir ci leneen, waa mais dëkk bi du naqaree yor. Nguur gi day jàpp ci li, ñeneen ñi jàpp ci li ci des rek. Bu nguur gi liggéeyal, yow liggéeyal, investiral doomi réew mi ñi nekk ci réew mi di dem di taxawaalu ji, ñu ñëw liggéey. Nguur si loolu la def, ñu ne duñ ko may jàmm, di dal ci kawam. Man damaa jàpp ne peut-être maanaam Thione Niang su defee benn affaire bu jaarul yoon, di ngeen a war a ñëw ba ci moom, xëcc ko ne ko: "Ah sëñ bi, ñun kat gis nañ lu rafet li ngay def ci réew mi ak doomu aadama yi, Waaye suñu sañoon kat lii nga defee ko nii, nii ak nii, noonu mooy nekk yoon. Ñu ànd liggéey sunum réew. Benn damay ñëwaat ci kaawu Mollah Morgun ak ñeneen ñi dal ci kaw ngóor si. Dama jàpp ne nag nit ki xanaa balaa ngaa dal ci kawam di nga gëstu lu baree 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 bare doog a dal ci kawam, di indi ay xaw may preuve ak yu mel noonu. Mollah Morgun, yow yàgg nga di dem Europe di dem ak a ñëw, waaye ci suñu xam-xam bu gàtt ñun dañoo bëgg rek nga wax ñu yow lan nga fi investir, looy jëlee ay nit di leen fay. Waaw, la nga xamante ne bi ni investir nga ko ci dëkk bi, jël ay doomu aadama yu bari di leen fay yow ci sa propre xaalis te xaaroo ci nguur. Te pourtant yaa ngi dem Europe di dem ak a ñëw, yàgg na ba ñu la xamee. Rab bi amul kun ci xamut, ñépp ku ci nekk ak li ngay def xam nañ ko. Benn studio lañ la fi xamee, moom lañ dégg nga mës di ko publicité, xaw ma ooxo rooxo la, xaw ma déggatuma ko fenn. Kon bu ngeen gisee jëmm yu mel ni Thione Niang ñu ñëw, da ngay xool li ñuy def ak li ñuy liggéey ngir jariñ askan bi te mu nekk lu leen lew doom nga doog di kii. Mais nit ki balaa nga koo attaqué, bul topp ne nit ñi dañu war a bàyyi di wax tey jëf. Dañu war di bàyyi wax tey jëf ngir jëmmi maam Cheikh ba, ngir jëmmi kilifa yi ci réew mi. Kilifa yi ñu ngi def ñoom li ñu mën, ñu ngi ñuy jàngal suñu diine di ñu ko wax. Loolu benn part la ba nga xam ne kilifa yi ñu ngi koy def. Beneen partie bi, politiciens yi ñi ngi def liñ mën, ñi ngi lekk, ñoom lekk lañ mën, ñi ngi lekk. Képp ku fi am yoon pour liggéeyal réew mi, ñu fexe nuñ la daanele, comme tey jii nii kaawu Thione Niang. Mais yéen ñi nga xamante ni bii nii wax rek ngeen di def, fexe leen a jéem a def ni ngóor sii def. Man xawma Thione Niang, mosuma koo gis, digg rek la am ci moom ak di gis suivre li muy liggéeyal askan bi. Loolu moo ma ñor. Xawma ko, mosuma koo digg, maanaam ci kàttal mosuñoo gisante, waaye damay suivre li muy def, ma xam ne kii suñu genre gi nga xamante ne bi nii dañoo bëgg a liggéey te séntuwuñu ko ci nguur, mu ngi ñuy dimbale ah, ndax fa mu nekk ay doomu aadama yu bari la fay fay, xaaru ci nguur. Kooku dañ ko war a dimbale, dañ ko war a jàpp, même buñ ko fekkoon ci lu illégal, dañ ko war a xëcc tegaat ko ci yoon, ne ko yoon bii nga nekk baaxul, continuer yoon bi nga njëkkoon nekk tey dimbale askan bi. Waaye Sénégal dañuy li ñuy wax moo ëpp, te Yàlla du fay wax mukk bàyyi jëf. Yàlla suñu borom du fay wax mukk bàyyi jëf. Kon dañoo war a gën a góorgóorluwaat, bàyyi wax ji. Politiciens yi nekk fii di coobante, suñ la gisee ngay jéem a investir dara, ñu commencé tiit, yaakaar na da nga ñëw pour daaneel seen nguur. Thione Niang yoonam nekkul ci nguur. Collaboration bi mu def ak Akon ak beneen waa ji, dañoo ñëwoon pour def ay solaire ci dëkk bi, lu baree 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 bari ci dëkk bi. Ñëw wax ko Macky Sall, mu ne leen xaar leen. Alors lan la ñuy xaar? Ku ñëw pour defar la ay table solaire ci dëkk bi, ci ay dëkk ya nga xamante ne bi nii ñooñu dañu soxla courant, nga ne ko xaaral, lan la ñuy xaar? Kooku kay pour man Macky Sall dafa war a mën a yëkkati xaalisam sax dool di def ci, ñu di ko xaarloo coowu ci. Daa waaxu ndànk dem ci ay toolam di bay, di jaay ay fruits, di dimbale ñam war a dimbale. Kon Thione Niang dafa jar a jàppale. Ñun ñi nga xamante ne bi nii amuñu xëy, amuñu gont ngir nguur gi, xëy mu ñu am ak gont gu ñu am ñoo ko lijjantil suñu bopp, dem menee baru ji ko, yaakaaruñu ko ci keneen. Jëmmi Yàlla ak sëriñ si nekk ci réew mii nii, suñu kilifa yi, diine yi, tarixa yi, seeni jëmm lañ koy dagaane. Ñu am ku mel ni Thione Niang mu ñëw di investir ci dëkk bi, dañoo war a sant bu wér a wér te ñaan fukk yu mel ni moom. Buñ ko amee lijjanteetuñu président. Booy bi day defaran, yàqut. Ñiy wax nag ñooy yàq. Man damay ñaan suñu homme de tenue, suñ ñu gisatee ñun ñu nekk ci lu doonul yoon, wala ñu gis ka nga xamante ne bii nii, wax dëgg Yàlla, ku mel ni Thione Niang ku nekkul ci yoon, nañ ko woo ci ruq ne ko ñun kat ñoo yor seen kaaraangeen réew, dañoo bëgg nga doxale nii, doxale nii. Day taw féexe. Homme de tenue ñun ñoo yor suñu kaaraange, mënuñoo wax ba ñoom duñu yor suñu kaaraange. Lu mu metti metti metti, ñoom lañ fi am. Ñun amuñu ñeneen, lijjantiwuñu ñeneen. Suñu homme de tenue ñoom lañ lijjanti. Man ñooñu laay ñaan ngir jëmmi suñu borom, bu ñu gisatee ñun ñuy def lu nekkul yoon, nan nañu lii ngeen di def nekkul yoon, muy Thione Niang di keneen ak keneen, nañ ñu dimbale ñuy waxtaan ci suñu biir, dialogue bi di daw. Politique bi nguur gi nañ leen bàyyi fële. Waaw, ñoo ngi Jéggaluwaat ci kàddu yi nag, bu amee lenn lu ci dëng ñu xam ne suñu jëmm la, bu amee lenn lu ci jaar yoon ñu xam ne kàttanug suñu borom la. Thione Niang nan ko bàyyi mu liggéeyal réew mi, nanu bàyyi Thione Niang mu liggéeyal réew mi. Politikut, politikagul, xamuñu liy xew suba, waaye ci lii mu nekk nii di liggéeyal réew mi nañ ko ci bàyyi te conseil ko ci ngir jëmm Yàlla warusul, te jéem a fexe yeneen 10 Thione Niang ci koñ bu nekk wala ci gox bu nekk. Kon bu soobee Yàlla Sénégal léegi mu développé. Jërëjëf, ñoo ngi sant ñëpp nag, di tuubaat bu baax tey jégalu.